Auzu billahi mina seytaani rajim. Barke Borom Tuubaa. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xiyaar, te nara dem di fa ziyaar ngir jëmmi Ahmadal Mbakki. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xiyaar, te nara dem di fa ziyaar ngir jëmmi Ahmadal Mbakki. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen, Musa Murid ba woon na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nan wuy ji Ahmadal Mbakki. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen, Musa Murid ba woon na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nan wuy ji Ahmadal Mbakki. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xiyaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadal Mbakki. Ñanantu fan ci ay safar, na ñépp jug waajali safar ngir Bambara bi mu safar la wàlli Ahmadal Makki. Murit ci màggal sëriñam lay amee lépp ngërëmam, ba mujj jekki fa këram di neeru Ahmadal Makki. Murit ci màggal sëriñam lay amee lépp ngërëmam, ba mujj jekki fa këram di neeru Ahmadal Makki. Fa man yuhaasim xurumaat, Yàlla ko wax li du kuraat, leerug sëriñ bi lay royaat ci leeri Ahmadal Mbakki. Bi xadriis laali suyoox la Bamba wax ba ñépp seex, ku màggalul sëriñ ba féex doo seeru Ahmadal Mbakki. Kore Tabaski fi samaan ñooy màggalaat ci àddinaan, Seex Bamba mooy seen ilimaan, nan roy ci Ahmadal Mbakki. Kore Tabaski fi samaan ñooy màggalaat ci àddinaan, Seex Bamba mooy seen ilimaan, nan roy ci Ahmadal Mbakki. Ahmaduna fatihati wa masjadi wa masjidi wa surati wa kaabati wa xiblati ani Muhammadal Mbakki. Ahmaduna xiraati wa fikrati wa jalsati wa xudwati iqamati ani Muhammadal Mbakki. Ahmaduna tilawati huwa salaati millati tilalati wa dawati ani Muhammadal Mbakki. Seex Bamba màggal gu mu wax bu ñëwatee na ñépp fa wuy ji xalifaam te di ko jox moo doon Ahmadal Makki. Ca la demoon ca jësa si noonam ya naan du dellu si, mu del si a Makka sa si nan fekki Ahmadal Makki. Ca la demoon ca jësa si noonam ya naan du dellu si, mu del si a Makka sa si nan fekki Ahmadal Makki. Njaareem la njëkk a màggale, ca tasasin la àggale, fii la nu Bamba jombale ci Yàlla Ahmadal Mbakki. Bu ñëwatee na ñépp teew di tudd Yàlla defi géew, guddeeg bëccëg bu kenn goow nan tagg Ahmadal Mbakki. Jëgbul xuloob mu xaddimaat mu ay boo ki mimiyaat, ñu jox ko gaa yi neexi baat ñuy tagg Ahmadal Makki. Jëgbul xuloob mu xaddimaat mu ay boo ki mimiyaat, ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg Ahmadal Makki. Jëgbul xuloob mu xaddimaat mu ay boo ki mimiyaat, ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg Ahmadal Makki. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Adiya.